Jërëjëfati mbokk yi, xam ngeen ne jàngoro mooy noonu njaboot, te lii noonu ci njaboot ci yaatoo mën naa tilimal réew. Kon aar askan wi du lenn lu dul ku ci nekk fa nga nekk nga gën a góorgóorlu topp tegtal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañ ko. Te tegtal yi du lenn lu dul sol masque yi, tegtal yi du lenn lu dul ñu moytu ndaje yi, tegtal bi du lenn lu dul ku ci nekk fa nga nekk nga gën a xam ne yëf yi sa yëfa. Loolee nag baax na ñun tamit ñu fàttali askan wi ne leen kat suñu borom daf ñoo bind bindun woo xam ni daa am ca la mu sukkandiku, te am ci lenn loo xam ni suñu borom daf ko bind ngir mu ñuy sàmm di ñu aar, muy système immunitaire. Te système woowee su jaarul yoon mooy tax feebar su ñëwee mën naa indil gàllankoor ci sa wàllu dund. Kon système boobee moom ci boppam am na lu mu bëgg, am na lu mu bañ. Loolee mu bëgg nag saay soo ko defaree rek dina tax su la dara bettee mu xeexal la ko. Ca la système immunitaire bëgg du lenn lu dul di nelaw nelaw gu baax. Soo mënee sax ngay nelaw 5 waxtu ak 2 dina baax lool. Di farataal di jëfandikoo lu bari lu tàng, ndax mbir bu duggee ca la muy gën a jàpp fii lay jaaree, te soo dee naan lu tàng lenn du fi tàkk ba fay yàgg di indi gàllankoor. Rax ci dolli, système immunitaire dafay bëgg ngay moytu suukar. Suukar su bari su yàggee soo ko dee jëfandikoo jëm ci moom daf koy taayaloo, te xam ngeen ni mbir su taayalee lenn mën naa dugg te du ko yëg. Kon moytu suukar si dina tax nga moytu li nga xam ne mooy coronavirus. Di jëfandikoo lu tàng, moo xam nga di ko sangoo baax na, nga di ko naan tamit baax na, 2 heures de temps yu ne nga daal di jël lu tàng daal di ko naan. Rax ci dolli tegtal yi nga xam ne docteur joxe nañ ko ak yenn yoo xam ni daanaka ay fàkkuteef la yu am solo, mooy ay meññeef yoo xam ni muy gingembre ak laaj. Ñaar yi soo ko amee nga panaché ko, aromatiser ko ak li nga xam ne moo di xorom pole, soo ko dee jël à chaud suñu borom mën na laa dimbali ba nga mucc ci wàllu coronavirus ak lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu tooke. Kon yow miy seetaan ak déglu, yëf yeeg ñi bëgg a ëpp doole, te dañu ne jàngoro mooy noonu njaboot, te liy noonu ci njaboot ci yaatu rek mën naa tilimal réew. Tilimal réew gi du lenn lu dul day fekk lu askan wi yaakaar, day fekk ñu askan wi yaakaar mu këf leen, indil leen gàllankoor. Te loolee su yàggee tiitaane ngay jur, te tiitaane gi su amee ci réew day dem ba ku ne day toog sa kër. Toog sa kër googee njeexital gi muy indi mooy koom gi dootul dox, te koom xam ngeen ne bu doxul ci réew, réew moomu dafay gën a ndóol. Kon yow miy seetaan ak man, wareef gi mooy ñu jàpp nga jàpp, ñu topp tegtal yi. Ku ci nekk soo amee sa masque booy génn takkal, ñu moytu ndaje yi, ñu moytu bépp boo xam ni mbooloo la. Yow miy woote nañu daje, jàngoro bu ñëwee su fa duggee mën na laa indil gàllankoor. Kon yow miy seetaan ak déglu, soo ci bëggee mucc toppal tegtal yi docteur wax, ndax moom mi ko jàng, moom mi ko xam, moom mi ko xàmmee, moom mi koy dund te gis ñu ko dund mu assisté leen, gis ñu ko dund ñëw ci moom mu consulté leen, gis ñu ko dund mu jàppale leen ba suñu borom dimbali leen ñu wér. Kon kookee su la waxee ne fii la, gëmal li mu la wax, ndax mbir soo ko xamee da ngay tiit. Moo tax gis ngeen ñoom saa su ne bu ñu nekkee ci télé di wax tiitaange la ñuy waxee, ndax yëf yi xam nañ ko. Waaye ki xamul muy ñun di seetaan dañuy jàpp ne yëf yi ay naxaate la. Déedéet, mbokk mi seetaan déglu, loolu bokkoon na tey ci lu ñu indi woon. Nee na lu ñu fi wax lu ne yow mi seetaan yaa ñu ko gën a xam. Daa fekk ne ku ci nekk wàll yi nga féete rek war ngaa mën a yëkkati kàddu di fàttali. Fàttali googee dafay am solo, ndax suñu diine moo ñu may ñuy fàttalante suñu biir, ngir fàttali ki nga xam ne fàtte na, ngir fàttali ki nga xam ne kat xamoon na waaye xamut yoon ba muy jaar, waaye dimbali ki nga xam ne xamut. Loolee yaakaar naa ne suñ ko defee suñu borom mën nañoo dimbali. Waaye nag wareef gi mooy tàllal loxo tub ak jéggalu. Du ñàkk nit wax na loo xam ni waru koo wax, suñu borom mere ko. Du ñàkk nit def na loo xam ni waru ko def, suñu borom mere ko. Du ñàkk nit waroon na mën a indi yërmande ci fenn defu ko, suñu borom mere ko. Loolee nag su amee ci réew te xamuñu kan la, fan la ak naka la, li ñu war a mën a def rek mooy ñun ñëpp ñu booloo rek, ku nekk ci gémmiñam mu ne suñu borom, yow mi nga xam ne yaa ñu sàkk, wutal ñu tur wu sell di doomu aadama, may ñu xel nañu xalaatal, sédd ñuy cër ñuy jëf ci lépp lu ñuy def. Kon saa su ne rek dañuy toroxlu di tuub di jéggalu di baalu ci li am nii. Yaakaar naa ne loolee suñ ko waxee du ñàkk ci mbooloo mi am na ci kenn wala ñenn ñoo xam ne suñu borom rus na leen.
Suñu yëkkatee kàddu, suñu borom mën naa jaarale foofu mbas mi dañ. Kon ñoo ngi ñaanal àdduna, ndax nee naa dëkkandoo jàmm ca gën, ndax ay du yam ci bopp borom. Moo tax sooy ñaan, ñaanal Chine am jàmm, ñaanal Amérique am jàmm, ñaanal Sénégal am jàmm, Mali, Guinée, réew mi yëpp am jàmm, ndax ña fa dëkk dañuy demalante suñu biir. Demal googee nag su saxee lépp ci jàmm, dina tax jàmm ji njeexital gi loolay doon. Li bokkoon na tey ci leen cabinet Bio Rahma indil, ndax nee naa duñ ci am rek di wane di wax ay produit, waaye day baax nag yenn say ñu daal di fàttali askan wi, ndax ñu jéem cee defaru. Jàngeen jëf. Kàddu gi ngeen àndoon ceeg Abdoulaye Ndiaye, seen cabinet Bio Rahma, di wax ne abonné leen mbokk yi suñu chaîne YouTube Bio Rahma. Abonné ko dina tax saa su ne lépp luñ fa waxtaanee lu jëm ci wàllu bio nga daal di mën loo ci xam. Rax ci dolli nee naa la mbokk, dañu dugg nag ci seddaay, te xam ngeen ne seddaay saa su amee victime bi mooy der bi. Der bi su boobaa day am yeneen nature, yeneen melokaan yoo xam ni daf koy gane si. Su boobaa nag nit ki commencé di dim, nit ki commencé di wokkatu, nit ki commencé gis beneen melokaan wuute ak la mu gisoon ci weer yooyu. Su boobaa nag jaaxle dafay toog, ndax der dafa am solo, bokk na ci la ñuy njëkk gis. Te yaram nee naa day wax, soo ko joxee lu mu bëgg tàccu gi day am, waaye soo ko joxul lu mu bëggul mu wan la boppam. Moo tax seen cabinet Bio Rahma du yam rek ci wax. Ñu ni leen benn huile boo xam ne huile mélange miracle la, huile bu yéeme bu doy waar woo xam ni daanaka li ko tax a jóg mooy defar der. Diw ko booy tëdd nga sangu, boo sangoo ba pare nga daal di diw, ndax day tax riid yi ak yeneen yi ni mel da lay gën a tëggaat nga bees tax. Ndax ci dolli su dee tamit boo xëyee suba boo sangoo ba noppi nga diwoo ko, mag ak ndaw yëpp mën ko jëfandikoo. Kon yow mi seetaan ak déglu, huile miracle bee ngi nii, muy huile mélange boo xam ni daa baax ci wàllu seddaay. Ñu bëri nag dañuy wax ni seddaay man de su ma amoon karité baax na, karité baax na lool, waaye soo ko dee farataal di ko diwoo, su tàngaay gi ñëwee day commencé nag soppi der bi di ñuul. Moo tax ñenn ñi dañ koy xaw a te dosage karité daf ci am solo, baax na lool, waaye seddaay bu ñëwee nga di ko diwoo, bu seddaay jeexee tàngaay bu taree rek mën na laa wan boppam. Moo tax ñu indi huile bii muy huile miracle, huile goo xam ni huile mix simulage boo xam ni dafa baax loolu ci wàllu der. Soo ko amee nii rek ngay def daanaka nii comme ni nga ko gisee nii, nii ngay jël rek daal di def nii. Soo defee nii daal di sotti si sa paume, nga def nii. Soo noppee gis nga huile baa ngi nii, nga daal di def nii rek. Soo defee nii nga def nii, nga daal di diw. Muy huile miracle day percer ci biir der bi, gis nga day dugg ci der bi, day defar der bi. Nga diw ko fi nga bëgg diw yëpp. Moo nekk nii muy huile baa ngi mbokk yi. Kon yow mi seetaan ak déglu, 77 244 90 05 mooy numéro téléphone bi nga xam ne mën nga ci am, mën nga ci bokk. Muy huile boo xam ni boo ko diwoo da lay jox tey bu rafet, macha Allah. Jaa ngeen jëf.